Wa jazakumullahu xayran ya imam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooloo mi ci fekk yépp, di jiital ci mbooloo mi nag kilifa yu tedd yi nga xam ne bu doon ci ñoom rek lañu yem, daanaka jàpp nañ ne gis nañu waa dëkk bi yépp. Ndax boo duggee ci dëkk, lay màndargal kilifteef ci dëkk bi, bu dee ci diine imam la wala sëriñ, benn la rek ba tey, wala curé bi fi toogal jàngu bi, mooy màndargal diine gi. Lay màndargal aada gi nag, wala lu ñu war a mën a woowe administration, mooy ki nga xam ne mooy chef de village. Kon bu ñu duggee ci dëkk bi, fekk fi imam Nguer, wala sax ñaari imam Nguer yi laa war a wax, ñëw fekk fi chef de village monsieur Mbeng, jàpp nañ ni dëkk bi yëpp gis nañ leen fi mu toll nii. Waaye nag bu ñu dellu siwaatee nag, gis lu takku ci waa dëkk bi ñëw toog fii di ñu teeru, te xam nañ ni xaar nañ ñu, ndax waxtu liñ ne bu ñu jàppoon ni ci la ñu war a yegg si fii, ute na ak waxtu wi, gën saa gàtt 2 waxtu teg na. Kon suñu xol day sedd, ñu sant leen yéen ñëpp, gërëm leen, wax leen ni nii ngeen ñu teeroo sedd na suñu xol. Ma damay faral di wax ni suñu duggee ci dëkk, du waa dëkk bi ñoo war a am kontante wala fierté ne Ousmane Sonko ñëw na fi, waaye ñun ñoo war a am fierté ne dugg nañ ci dëkk boobu, parce que ñun ñoo war a wër dem fekki Sénégal yi, waxtaan ak ñoom, ndax ñun ñoo dëkku dékku boog lu toll ni dañoo am yéene jiite réew mi, dañoo am yéene defar réew mi. Kon loolu boo ko amee, réew mi du géographie kese, réew mi ay nit la. Nit mooy defar, mooy réew, waaye du réew ay nit. Kon nit ñooñ ne ci réew mi, day jaadu bu dee suñu jot may nañu ko, ñu sol suñu dàll dem ba ci ñoom, saafonteeg ñoom, xamanteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que ñi fi nekk ñépp xam nañ ma ba noppi, xam nañ ma waaye ci télé, ci rajo, ci internet. Waaye bis ni ki tey dinañ ne ah, xam nañ ko ci jëmm lu wuteeg télé, ndax ñëw na ba suñu dëkk saafonteeg ñoom. Loolu rek doyoon na ci ñëw bi, parce que dafa am solo li nit di yéeg bu jàkkaarloog nit bët ak bët, bu jàkkaarloog jëmmu nit, bokkul ak li muy yéeg bu ko séenee ci télévision. Moo tax ñu ne ñun ñoo am fierté, ñun ñoo am contentement ci ñëw fekk ci leen. Tànku jàmm la, tànku ziyaare la, tànku nemmeeku la, tànku saafonte la, ndax dañoo nekk ci géew bu ñuy wax politique. Wéetuñu ci nag, dañ fee nekk ak suñuy naataango. Bëri nañu lool ñiy woote tey politique. Su dee ay parti politique rek, ëpp nañu 300 parti politique ci Sénégal tey jii. Waaye dañuy sant Yàlla, ñun yàgguñu ñëw ci politique, waaye am na lu ñu ci Yàlla may as tuut ba tey suñu tur yegg na fu ne. Te foofu suñu tur yeggi, bëri na suñuy mbokk sénégalais yoo xam ne sopp nañ ñu, te ñi ñu sopp ñëpp ak ñi ñu soppul sax xam nañ lan mooy suñu mbébét ci réew mi. Te loolu suñu mbébét ci réew mi, am na luñ ci jot a dox ci ay jéego, ndax bu leen fàtte ni ci élection la ñu jógee, ñu fal ci ay député. Nee ngeen ma Pire guléet mu am député. Ñu ngi ñaan Yàlla nag bis ni ki atu ren gi Pire élection bu am mu am sax ay député, ndax am na solo.
Loolu mu yàkkal ma ci ni élection yooyu ñu jógee ba ñu may toog nii di wax, xaw ma ko woon fii, li ëpp ci waa dëkk bi ñun la ñu sànnil xob. Kon li ma waroon jiital ci kàddu gi sax mooy sant leen, gërëm leen ci kóolute googu, te di leen wax nag incha Allahu mu dëgëroon fit sax damay giiñ, damay waat, waaye imaam xam ne li ñuy wax ci waat. Li tax ma ne su ma dëgëroon fit damay waat, parce que li may wax daf ma ñor, caaxaanuma, fowuma, li may wax daf ma ñor. Dama leen di wax ni incha Allahu àdduna du dox ba li taxoon ngeen wóoluñu ba di sànnil ñu carte, àdduna du dox ba ngeen ne am nañ ci déception. Loolu du musa am, parce que dañu gisul lu ko jar ci àdduna. Ku yaakaar ni xam nga suñu mbokk politiciens yi ñuy fi fekk, li ñuy wax politicien classique, ñoom dañoo gëm ni politique mbirum àdduna la, fii la yem. Moo tax ñu jàpp ni politique mën nga ci dige loo nar, mën nga ci wax lu dul dëgg, mën nga ci jël loo moomut. Ñoom daal politique pour ñoom mbirum àdduna la, naxante la, noo def ba nax askan wi ñu fal la, nga toog daa di roñ alalu réew. Waaye man li ma gëm, imam, xadis dafa ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Xam nga loolu boroom xam-xam yi dañu ne bu ñu nee kenn ku nekk sàmm nga, te kenn ku nekk ci liñ la sàmmloo lañ lay laaj. Boroom kër gi lañ koy laaj mooy kër gi, njabootam. Boroom dëkk bi dinañ ko laaj ci dëkk bi, keneen ak keneen noonu. Waaye ku dëgër fit ba mel ni Ousmane Sonko ñëw ne man xeeb naa sama kër, xeeb naa sama quartier, xeeb naa sama dëkk, waaye réew mi 17 millions de Sénégalais laa bëgg a jiite. Bés boo la buñ la ko dénkee, di nga taxaw ci kanam borom bi, mu ne la noo defoon ak 17 millions de Sénégalais yooyu. Loolu ku ko réere mbir rek, lu la neex defal. Mooy li ñu dal nii ci suñu politiciens yi. Moo tax may leen kóolute gi ngeen am ci ñun, incha Allahu àdduna du dox ba nga ne ci lu ñu mën a am firnde bu leer ba nga ne ñii war nañu. Loolu du am, parce que gisuñu lu ko fi jar. Àdduna gi jeex na ba noppi. Kon bu dee wóolu ngeen ñu ci élection bi ñu jógee, dañ leen ciy gërëm, sant leen, ndax wóolu ngeen ñu te sama tànk tegoogul woon fii. Moo tax ma am yaakaar ni buñ fi jógee, bu dee 100 bu nekk 60 ngeen ñu joxoon, gëm naa ni léegi 100 bu nekk 90 di ngeen ñu ko jox.
100%. Lépp yaa borom lépp. Jëlal lépp.
Ñu wax leen nag ni li tax ñu ñëw fii, gis ngeen tànk yi ñuy dox, dañu am luñ ci taamu. Ñun demuñu ci dëkku taax yi, dañu ne dëkku kaw gi moo ñu intéressé. Li waral lool nag ñaar ba ñett la. Bu njëkk mooy dañu gëm ni ku bëgg a tabax réew da nga koy tabaxee ca taax ya, ca kaw ga, mais doo ko tabaxee ci taax ya. Parce que soo nee mbay, kaw gi la; soo nee càmm, kaw gi la; soo nee napp, kaw gi la. Loolu boo ko génnee ci réew, lu ci des? Moo tax suñu gars yi dañoo cuune. Milliards yi ñu jël dem sànni ko Diamniadio di tabax ay immeuble, sànni ko Dakar di tabax ay autorail ak ay stade, buñ ko defoon ci àll gi, Sénégal développé. Buñ ko defoon ci kaw gi, suuxat mbay gi, ba tey li ñuy soxla ñun pour dund duñ ko jéggaani Thaïlande ak Chine ak feneen ak feneen. Daal di tabax, teg ay industrie yoo xam ne lu ñu bay fii daal koy transformer fii. Kon ndaw ñi ñëpp am liggéey. Kon waa kaw gi ñooy gën a feex waa taax yi. Parce que soo demee réew yi développé, loolu nga fay fekk. Demal fet xool baykatu allemand wala baykatu italien wala baykatu américain, moo gën a féex foofu ku nekk New York wala ku nekk Berlin wala yu demee noonu. Réew soo ko bëggee tabax, ci kaw ga nga koy tabax. Moo tax ñoom dañoo lajj ba ay njëg gu cher geek.
Dund gi dañ koy wàññi, bëgg a jël mbir mi sëpp ko, sëf ko boutiquier yi. Boutiquier yi defuñu dara, dara defuñu ko. Bu ñu kenn boole ñoom. Mbay moo xam ne mënatoo gis jiw, semence certifiée, jiw mënoo ko am Sénégal. Boo gisee jiw it, mënoo am quantité bu la doy. Engrais kenn waxatu ko. Nga bay ba pare, ñu ne la 275 dañ lay forcer moom ngay jaay. Nga gis ko la mën a fay 375, ñu ne la doo ko jaay. Loolu mooy ban réew? Li ñu teg waa kaw gi dafa métti, te ku nasaxal sa dëkku kaw, nasaxal sa réew. Moo tax réew mi mënul dox de. Waaye nag li tax ñu taamu ci kaw gi tamit, ngàcce gàllaama bi ngeen ci bokkul yéen, mooy dañoo seetlu woon ni ànd ak loolu yépp nag, ak ni mu toroxalee waa kaw gi yépp, waa kaw gi ñoo koy woteel. Xaalisu réew mi yépp ñu ngi ko xëpp ci taax yi diggante Ndakaaru ak yu ni mel. Waaye soo jëlee Touba Mbacké, def na autoroute Ila Touba, ñu ne 400 milliards la ci def. Fan yële rek inauguré na fa hôpital bu mag, def na fa lii def. Ndakaaru nga xam ne alalu réew mi 100 boo jël 80 yi Ndakaaru lañ ko def, mënul fexe ba gañe Ndakaaru. Waaye ñi mu gën a fàtte, ñi mu gën a toroxal, ñoom ñoo koy woteel. Ñu ne nag ñun dinañ ci sol suñu daal dem doxantu nag, waxtaan ak ñoom ba xam lu xew. Fii de yeewu ngeen fii, te fii yeewu ngeen. Te bu amee mu nag gërëm ndaw ñi, ndax ñun ndaw ñee jëkk gëm li ñuy def, nekk ci sonn ci boobu. Suñu papa yi dañ doon bañ bu njëkk ba.
Xaalafani suyuux waaye wax xaalafani sabab. Mag ñi de war nañ ma ginnaaw, waaye ndaw ñi jublu.
Ngoog moo
Nga am li mu bëgg, ndax ndaw ñi ñooy màgg, ñooy taxaw ëllëg.
Imaam wax na ko ci xadis bi, ndaw ñi dañ leen di rendre hommage tey, ndax da ngeen teel a comprendre fi ñu jëm, gàddu combat bi ba pare wone ni vous êtes une jeunesse saine. Du xaalis bu ñu leen jox, du luñ leen dig, ay principe ak benn projet la ñu bokk ñun li war a defar réew mi. Ñu rendre hommage it waa diaspora, ndax ñoom it dañoo teel a comprendre projet bi ba pare. Kenn ku nekk, ah, ñi ngi nii, ñi ngi nii, dañu teel a comprendre projet bi te yemuñu rek ne man Italie laa nekk wala France wala fële, waaye kenn ku nekk ci ñoom dafa ne dëkk bi ma dëkk dinaa ci def sama poche, dinaa ci def lu ma mën pour ñu taxawal fa ay cellules, mais di waxtaan ak nit ñi ba ñëpp xam lan mooy projet bi. Waaye di gërëm, di rendre hommage suñuy papa yi, ndax am na loo xam boo ko yëkkatee, ñi nga bokkal génération jafe nañoo convaincre. Waaye li gën a jafe convaincre mooy ki nga xam ne bu la xoolee ab xale lay gis, ab doom lay gis. Kooku toujours danaan ah, xale yi de. Donc ñooñu boo demee ba gis ñu commencé ñëw rek, xamal ni mbir mi ñor na. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ndax liy defar réew loxo yëpp la ñu soxla. Ndaw de am na kattan, am na xadar, waaye mag am na expérience. Dañ naan mag dina toog ci suuf di gis lu xale bu nekk aju ci kaw gisut. Waaye di gërëm suñu jigéen ñi, di leen gërëm bu baax, parce que dama faral di wax ni am na ci Alquran, defe naa ci xis yonent Yàlla Suleymaan ak buur bu jigéen ba, am na ci aaya bu ne Belxis bu ne kuy ñëw di dugg ci dëkk pour noot dëkk bi, fi mu koy njëkk a jaare mooy ci jigéen ñi. Loolu dafa yàgg am ci société. Moo tax tubaab su buggee jaxase sax, ci jigéen ñi la koy jaare. Émancipation, égalité, waaw, bu leen nangoo ci kilifteef, dafa métti, dafa lii. Politiciens yi tappaliñ doon def, li ci ëpp ci jigéen ñi lañ ko doon jaare.
Dajal leen ci ay mbootaay, surtout bu élection di jot, promettre leen ne dañ leen jox financement, wala ñu jël ab am lu ñu leen jox as tuut, ne leen après élection ñu jox leen la ca des. Moo tax moom mi Macky, bi mu faloo 2019, dafa ne jigéen ñee ko fal. Première déclaration. Te moo ne li may wax toujours suñu jigéen ñi, gis nga société bu sonn, jigéen a ci gën a sonn, parce que góor mun na xëy yorul dépense, mu ne ah, fii de dara new, maa ngi dem làmbatu ba xam. Bu demee ba ngoon gisul dara, day ñëw ne ah, affaire bi métti na. Waaye ban jigéen moo mun a toog ci kër, doom yi añuñu, ndékkiwuñu, reeruñu? Benn jigéen mënu. Réew mun na sax jigéen ñi ciy gën a sonn. Moo tax ñoom ñoo war a gën a bañ tappalekat yi nga xam ne yàq nañu réew mi yaxet. Élection ba élection ngeen di gis ñu ñëw andi xaalis boo xam ne moo waroon tabax poste de santé bi fii, moo waroon goudronner yoon bi ba nit suñ fiy ñëw ci tali la ñuy daw, moo waroon andi courant, moo waroon def ndox, moo waroon tax suuxat mbay mi, moo waroon a fexe ba ndaw ñi liggéey. Xaalis boobu la ñuy teq ñoom, lenn la ñu dem denc ko ci ay banque Europe, ñoom ak seeni doom ak seeni sët di tedd. La ca des ñu ñëw nag di ko jox nit ñi naan woteel leen. Ku bëgg a defar réew dëgg, doo joxe xaalis pour ñu fal la, ndax defar réew coono la. Président de la République, damay faral di wax ni ñun ci suñu kàllaama yi ñu nàmp ñun, liy màndargal président de la République amagu fi, ndax léeg-léeg dañ naan buur wala ñu ne borom réew mi. Président de la République du buur, ndax buur ki ëpp doole ci réew mi, ci gox gi, mooy ñëw ak ay nitam, ñu déjjati ki fi ne, moom mu samp ndëndam toog. Bu fi jógee doomam toog, bu fi jógee sëtam toog, ba keneen ëpp ko doole jëlee ko fi. Président de la République boo soxlee da ngay wër Sénégal yépp ne voilà, am naa programme, wóolu leen ma. Ñu ne la d'accord, jox nañ la, waaye 5 at lañ la jox, bu jeexee ñu xayma. Est-ce que buur noonu lañ koy def? Donc li ñu war a xam te jàpp ko mooy ñun amuñu ay buur, ay président de la République la ñu am. Président de la République dafay ñëw andi programme, wax ak nit ñi, wax a wax a wax li may def nii rek. Politicien moom moo diggee nangam na, ñu ne wóolu nañ la, jox nañ la. Du ma fa jël salaire, du ma fa jël carburant, amul lu ma fay jël, 10 dërëm du ma ko fa jël. Te lu ma dajale dem wut ay camion, ay lu ma mun a jël, ñëw ne leen dinaa leen ko.